29 août 2023, jeudi, président Macky Sall dina dem ziyaare Serigne Mountakha. Mu nekk visite de courtoisie boo xamante ni dina ko amal laata màggal Touba bi. Ñu mën ko rek daal di tënkee xibaar boobee ci APS. Wax nag ci wàllum politique, soo moytuwul kii di Karim Wade du bokk ci élection présidentielle yi. Selon le Témoin, président Abdoulaye Wade dafa voté lu woon ab article di L28 bi wax ni ku amul nationalité sénégalaise doo mën a doon candidat. Kon loolu daal dinay dabu kon Karim Wade lu kenn xalaatul woon. Jamono jooju Pastef ak riir ma am ci plan B, El Malick Ndiaye nee na mu da ci apporter des précisions, ndax docteur Dalo Diop ba mu cay rek daal di wax korop ca Sud FM, amul fenn fu mu waxee plan B. El Malick nee na dañu ne rek dinañ jëmmal candidature kon seen kuréel googu di Pastef, donte dissoudre nañ ko. Et puis Ousmane Sonko ma ngay xam le ni ba tey mi ngi ci liste électorale yi, dara du ko dindi. Ñu wax nag ci Djamil Sané, maire bu Parcelles, bokkee tamit ca Pastef. Moom mbir yaa ngi gën a compliqué ca moom, ndax am na deuxième mandat de dépôt, ndax ñu ngi koy toppee ñaari yëf yu jëm nag ci dafa jàppale Juan Branco ba mu daal di génn réew mi, wala boog mu dugg ci ak association malfaiteur, gunge xale yi ci ñu def naka sudul noonu ci jamonoy manifestation yi. Kon bu ñuy wax nag jamono ji daal la mu yanu diis na moom maire bu Parcelles. Kii di maire bu Patte d'Oie, Maimouna Dièye, pendant ce temps moom libéré nañ ko ginnaaw feebar bu mu feebaroon, ginnaaw ba ñu ko jàppee ba nëga si assorti ci contrôle judiciaire. Ñu daal di wax wala boog daanelee ka làmb ji, Ama Baldé dina daal di affronter en janvier kii di Gris Bordeaux. Kon ginnaaw bu mu rek janook kii di Modou Lo, roi des arènes lay doon. Kon 2 mois après rek làmb ji rëy dina xaaraat kii di kon Ama Baldé. Ñu xool nag fu couronne bi di mujjee diggante kon combat yooyu nekk ci kanamam. Lii bokk na ci li gën a fës ci xibaar yi.